Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñoo ngi fii ci CICES, préparation 12 avril bi avec le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck. Gis ngeen gaa yaa ngi nii di préparé wu.
Ñoo ma gën a yëkkati, ñoo ma gën a jox cër, ñoo ma gën a fonk, ñoo ma gën a bëgg képp ku nekk ci milieu bi. Yàlla Yàlla fay.
Mais bés Omaro,
Jërëjëf, waaw, ci kanam tuuti, ci kanam tuuti dama doog a ñëw naan ko ba yaram bi tàng may la ma.
Voilà, merci beaucoup amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci sunu plateforme yi nga xamante ni moom ngeen ñuy seetaane saa su ne. On est ici au CICES, accompagné de Wally Ballago Seck, waaye nag buñ fi ñëwee fekk fi Pawlish, moom mi nga xamante ni xarit la, doomu ndey la ci Wally. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal jàmm.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen masawu yéen it, parce que xam naa jàpp nañ événement bi lekkul leen, naanu leen, ndax ki leen ko jaral nag mooy kenn muy Wally. Ah, kon yéen la ñu njëkk a wax, yéen jaajëf, yéen ñu war a wax bravo, parce que yéen nag fu nit egg yéen ko fa eggal, bu nit fayee yéen ko fay, bu nit tàkkee yéen ko taal, bu nit xeewee yéen ko xeewee. Kon yéen lan leen di ñaanal, yéen journaliste, da ngeen bàyyi seen njaboot, bàyyi seen yaay, teel a ñëw pour kenn muy Wally. Kon yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla suturaal. Waaw, Yàlla bu yaakaar tax si darajaay Seydina Muhammad.
Ok, barki démb ngeen da ngaa génn, Papa Thione moo la yee pour nga ñëw soutenir ki nga xamante ni moo di Wally, mais tey fajar teel nga ñëw fii CICES. Lan moo tax Pawlish dagg ay nelawam ñëw CICES?
2009 lañ commencé ànd ba 2025. Amaana ci lu mu ne dama ci ne ak yéene, ci li mu taxaw dama ci taxaw ak yéene, ci li mu nekk dama ko yéene xol, parce que xol lañ àndee. Ñun ñëpp tey, ñun ñëpp tey, xarit Wally yëpp ci àddina mën nañoo feesal fii. Ñu Wally defal teraanga yëpp mën nañoo feesal fii. Ñu Wally seq jàmm yëpp mën nañoo feesal fii. Man tey aw ma droit nelaw, aw ma droit lekk, aw ma droit sang, aw ma droit def leen, parce que mu ma ko ji. Xam nga nit bu la jiyee lu baax buy bésam, ñun amuñu droit def leen lu yéene ko mu fees dell, yéene ko mu jàmm, yéene ko mu nekk ci bonne humeur, yéene ko mu nekk ci ay fii. Man su ma sañoon ak ma sul géej sax day fees, parce que mérito na mu feesal fépp ci àddina. Te yal na ko Yàlla may xolam, bu ko Yàlla fayee xolam fii day fees de. Bu Yàlla fayee xol, xol la, bu dee Yàlla xol lay feesal doomu aadama, ak ma sul sama ndey ak sama fii day fees dell. Bu dee xol, xol rek laa xol fii day fees dell, barke Alxuraan ko billaahi wallaahi wa taala. Te damaa ñëw tey, dama ko ñëwantal, waaye dama wéet, man dama ko ñëwantal, du dara nag, faw ma reetaanu ma, triché wu ma, aw ma leen, dama ko ñëwantal.
Lu tax nga ni dafa wéet?
Parce que damaa xam dafa wéet. Boo nekkee ci am mbir, yéen a ñëpp jàmm ñi ngay àndal, amaana tey am na ñu la yéene, am na ñu la yéenewul, am na ñoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla mu fees, am ñoo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fees. Loolu du ànd. Te ñun ñëpp ji na lu baax, ànd nañ ci ñun ci ngor, ànd nañ ñun ci sutura. Des fois nit làqatu, man duma ku ma kobos ne ma Yàlla ñaanuma Yàlla mu fees, damay taxaw wax la ko, mais damay gis ay wax yu sew yu ñàkk fayda yoo xam ne Yàlla bu mu fees, ndax lan? Jiwu leen loo xam ne war nga ko mën a ñaanal loolu ci ay nitam ñoo xam ne ñi ngi proche, ñi ngi nekk ñu gudde bëccëg, bu reetaan ñu reetaan, bu jooyee ñu jooy, alalam lay jël di leen ko may, mu ñoom mu ñoo jël alalam jox ko ko, ñàkkam lay jël ci ñàkk ni mu méttee, tabax si mu jox leen xar, tabax si mu yéere mu jox leen, alalam lay ñi. Am na ñoo xam ñu ngi proche ak ñoom, nekk ak ñoom, di ñaan Yàlla, Yàlla bu fees, ndax mu échoué.
Mais kon nag soo wax ji su ma ko déggee, dafa mel dafa am ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak Wally.
Déggoo ma.
Yéene wuñ ko fii am benn nit.
Xoola, déggoo man la, man du ma su ma ciy wax sax day nduru damaa bon, soxoruma, parce que damaa xam li tax may wax, man maa ko xam li tax may wax, man dama koo xam bu baax a baax. Am na ñoo xam ne ñu ngi làqatu ci mbedd bi naan Yàlla bu fees, barke Seydina Muhammad. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan Yàlla bu mu fees, mu fees de, Yàlla may na ko lu mu koy may pare, mu ñàkk a fe, Yàlla may ko te amaana fii day fees dell. Man tey man ma wax la, ma dugg ci àddina, fii day fees ba nit du am fu mu dugg ci àddina. Bu dee Yàlla xol lay fay, te Yàlla xolam la koy fay.
Mais ñiy def loolu, ñu jege Wally la wala ñan la?
Ñoo xool, xaw ma ñu ko jege, xaw ma ñu ko sori, mais am na nit ñoo xam ne ñu ngi toog di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fees, te ñi ngi leen di jox njëkkam, ñi ngi koy gis, ñi ngi koy gis, ñi ngi reetaan, ñi ngi koy reetaan, te buñ génnee naan Yàlla bu mu fees. Te loolu dafa am yoo xam ne dafa ñaaw. Man bëgguma sax diffamation, mais am na ñoo xam ne su ma leen gisee ñoom ak ma suul sama ndey tey naa leen noq noq yu Non, guy gi, barke Alxuraanu karim, billahi wallahi wa taalaahi, nit yéene leen kii, parce que kii mu fees, mu fees de, Yéen du seen njariñ mu ñàkk kii moom Yàlla teral na ko pare.
Mais ñooñu snap kat la wala ñan la?
Mais kon yow da ngay confirmer li délégué Amar wax démb, ndax nee na am na ñoo xamante ni ñi ngi rey ay nag lu ñuul di ko suul ci ay amer.
Non, loolu ay rey nag, gisuma ku rey nag bu ñu gisuma ku rey nag bu verte. Man daal li ma gis daal mooy lan, ñoom seen bu ñuy rey nañuy rey, man du ma bouger. Su ma bu ñuy fees dañ fees, man du ma bouger. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fees, te lii nii bu ko Yàlla fay xolam fii day fees jël te day fees. Nit bu leen nit yéenee jàmm, yéene leen ko jàmm, waaye li mu mel nii suñu borom moo ko teg, Yàlla rek moo ko jiital.
Man maa ngi doon dégg sax ñu ne mën nañu annuler bés bi.
Non, ndax lan pour la ñu koy annulé? Te Wally du tëgg lu ñu annulé ci àddina, xanaa am ko wàññeeku wala ku génn àddina, mais du tëgg lu ñu wàññeeku. Bu dee fees day fees, bu dee bii day jeex, bu dee soirée bu nekk day koy conseil da koy am, parce que Yàlla xool da koy fay kii mis na lii. Wally dafa mën dernière minute, du ma ne dafa am jinne, du ma ne dafa am dëmm, mais dafa mën, dafa am nit ñoo xam ne dañoo mën dernière minute. Te bu 6 heures jotee, 7 heures ngay xam ni moom fii. Te man dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla, parce que lii mooy carrière am tey, fii lay débuté. Te carrière Wally fii lay débuté tey, fii la carrière am di débuté ba faw tey, fii lay débuté ba faw, fii lay commencé. Waaye tey fii mooy bi mooy bésam bi gën a rëy tey ci bés yi. Bu échoué, échoué na, mais bis bi mooy gën a rëy ci bis yi mës a waaye tëgg yëpp. Yooyu du bés Zénith ak dog pour naan mag Bercy ak Adidas ak loolu du bés. Bés bi mooy bésam, bés bi mooy bés bi gën a rëy ci bésam. Ñëpp a ngi toog rek di ko seetaan, ñëpp a ngi xool naan Yàlla bu mu fees, Yàlla na fees. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog seeni kër di ay ñoo xam ne ay proche ñu ngi toog naan Yàlla bu mu fees, ndax non non, nan ko fay xolam waaye nan ko yéen nit a ngi reetaan, nit a ngi siñte reetaanoo, nit a ngi nekk nit di dugg cooto 24 heures 24. Bu jàddee bu ko wàccee mu ne kii doom imbécile la, Yàlla bu fi fees. Amaana jiwuñu ñun ñëpp loolu. Ku ne lekk nga ñaqam, ku ne defal na la teraanga. Man sama premier visa ci moom la jógee, sama premier oto ci moom la jógee, sama dégg daal ci moom la jógee. Kon tey bu xewlee bés bu mel nii, man ma tëdd nelaw, soo fekkoon tey xanaa ma génn àddina, fu ma mën doon fekk tey dinaa ñëw. Man gëj naa baale.
Man li ma bëgg a xam mooy waykat yi la wala tëggkat yi, fecckat yi wala sinapkat yi?
Déggoo man la, déggoo ma la.
Dégg naa am na fecckat yu boycotté déjà nii.
Ñu boycotté.
Ay fecckatam déjà yu boycotté nii.
Ñu boycotté.
Waaw.
Waaw, ñoom xam nga ñoom tamit affaire staff la, ñoom seen i biir la, mais ay proche am yuy nekk guddeeg bëccëg di nekk ak moom 24 heures, ñaan nañu Yàlla sax fi fees. Ñoo xam ne ñu ngi nekk ak moom, bu reetaane ñu reetaan, bu jooyee ñu jooy, bu xakkataay ñu xakkataay, ñu ngi naan ñaan Yàlla, Yàlla mu fees ndax moom mu échoué. Non, nit na nga ànd ak moom ci xol. Man soo gisee may waxee ñu naan Pawlish dafa bon nag, man Yàlla teral na ma ba pare. Aw ma lu may xëccoo ci Wally, aw lu may xëccaan ci Wally. Amaana su may jox man Wally du ma joxati, maa koy jox. Jomb naa Wally joxati ba man maa koy jox, parce que Yàlla suturaal na ma. Ku la jàngal ni aji mango, boo mënee aji mango bay ajiwaate mango, kon jomb naa di xaar wërsëgam wala may lekk wërsëgam. Li may wax ni dama ko xam, li may wax ni dama ko dund ak moom. 2009 la ñu ànd ma ak moom ba 2025, kon du caaxaan.
Waaw, mais Pawlish, dañu gis ne à chaque instant da ngay confirmer ni Wally ñi ànd ak moom du ñu foo.
Dama lay wax, xoolal, ñoo gën a bon ci lu xeet lu Yàlla bind ci luy bind ci àddina, parce que bëgguñu. Dama lay wax, wax ji may wax dafa leen bëgguñu ko. Billaahi, am na ñoo xam ne dañ ko bëgg personnel, mais am na ñoo xam ne bëgguñu ko personnel, bëgguñu. Bul sañoon tey fii échoué, bul sañoon mu taw ba fii yàqu, ba baaful yeeg baas yi lépp yàqu, bul sañoon ñu def loolu. Mais Yàlla nag mooy dooleel ne Yàlla mooy cërale nit. Nan ko yéene jàmm, nan ko yéene sutura, parce que bu amee ndam su ndam la. Ànd ak Wally, ànd ak moom ndam la, xaritoo waaye ndam la, parce que moom la Yàllaa ko suturaal. Ànd ak man ndam la parce que Pawlish la, xaritoo Pawlish ndam la, parce que bu nee waaye ne Pawlish. Kon amatuma lu may gañe fii ci àddina. Nan ko dimbali, jàppale ko, képp kuy xaritam. Ñun ñëpp dañoo war a tëdd man ko ànd ubbi suñu xol yi, jàppale ko te Yàlla tax. Man tey dama ko ñëwantal, bu ma gisee fii dama ko ñëwantal. Peut-être bii dama noo gis yaayam ak papaam ñu taxaw fii.
Ak Ndiago Oro.
Ak Ndiaga. Mu nekk kilifa bu baax.
Démb rek am na benn faramaareen bu ni ma neexul ba neexul, mais jooy na Ndiaga Oro parce que gisuñu ko fi.
Merci, parce que Ndiaga kilifa la. Ndiaga bu ñëwee fii day jëmbal fii. Ndiaga bu ñëwee nga xam ne Papa Thione taxaw, Diaga taxaw, parce que Diaga moo ko dénk, Papa Thione moo ko dénk. Kon bu Ndiaga bu taxawee nga xam ne Papa Thione moo taxaw.
Mais est-ce que def ngeen délégation pour dem waxtaan ak Ndiaga, indiwaat ko ci wetu Wally?
Loolu staff yi nga koy wax, ñu dem délégation, parce que ñoom lay liggéey. Man liggéey maa xaritu Ndiaga laa, xaritu Wally laa, am naa droit waxtaan ak Wally, am naa droit waxtaan ak Ndiaga, mais staff yi war a maa ko dem wax ko, parce que bokkuma ci staff bi. Xaritu Wally kese la, xaritu Ndiaga Oro la. Mais Ndiaga manqué na, Ndiaga ginnaaw Wally la, Ndiaga dooleel Wally la, Ndiaga bëtu Wally la. Tey bis bu toll nii bu Ndiaga taxawee, àdduna bépp ay kontaan ñëw fii. Damaa gis tey wéet mënta weesu nii, waaye dafa wéet, wéetul ci ay nit, mais dafa wéet ci ay kilifa, dafa wéet ci ay ant, dafa wéet, waaye dafa wéet. Moment bi jaagaa gi jël ndox bu dee sax xanaa yaay bu la ñaan leen ndox sax tuuti ndox, da nga xam ne sama yaay la ñaan, amul yaay, amul papa. Tey ñun ñi nekk ay ginnaaw ñoo yaay papa, waaye am na jamono joo xam ne man na yaay am na papa soxna. Man li tax tiituma ci moom, damaa gis soxna ci ginnaawam, dooleel ko, jëmmal ko. Mais nit ñi dañu yéene nit ñi jàmm, dañu yéene nit ñi.
Wally nañ ko yéene jàmm ak salaam.
Ñaanal ko, ñaanal la Wally.
Bismillahi rahmaani rahiim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'uuzu bi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fii suduuri naas, minal jinnati wan naas. Yal na si réew mi am jàmm, yal na dëkk bi am jàmm. Di wax yal na fi fees dell. Ngir Yàlla bu feesee dama ba ngeen challenge ma. Man xam naa ne du ma ñëw parce que man damay stressé, man noonu laa mel, man damay faral. Mais yal na Yàlla su ma doon yal na fees dell. Ñaan leen ko yéen journaliste yi, ngeen ñaanal ko ci daraja Seydina Muhammad wasalaam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.